Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen a nuyu di leen dalalaat si beneen jotaay Gambia Football Show on the Jollof Football Bantaba YouTube channel. I am your host Chama, and today I have my co-host back, Coach Che. Last week yaa ngi daw, foog naa weeri koor bi moo la xaloon na réelal, waaye you are back. Nuyu naa la, nu fa demee, bro?
Chama, fay naa la, fay naa la. Bàyyi tooñ, bàyyi tooñ, man du ma sa kal, du ma sa kal. Waaye anyway, di rafetlu rek teewaat fii. Xam nga, namoon naa leen, waaye suma yaram baa neexutoon. Xanaa wax ko gars yi last show bi, man yëpp dama xaw a tawat. Xam nga, boolee feebar ak weeri koor du yomba.
Du yomba, du yomba.
Te man dama am jom, man dama ñeme. Maa ngi feebar, maa ngi oor. Waaye nag munu ma see boole wax nag.
Waaw.
Waaye maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi tane léegi bu baax a baax, sant Yàlla.
Nice, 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 nice. It's good to hear that yaa ngi recover well. Good, good to have you back. And guys, today, just as usual, ni ñu ko dee defee, we will discuss about general news about Gambian football. Then we will look at the GFF leagues, updates on the GFF leagues, Division 1 and Division 2, looking at how it is developing. And finally, we will cross borders and see our players who are playing abroad in other leagues and see how they did over the course of the weekend. We have some like productive results in some of our players playing abroad, like Ebou Adams, Assan Ceesay, xam nga, ñoom Ablaye Jallow himself, and also Lai Bamba, Ablaye Sanyang. Ñoom ñëpp gaa ngi am some good progressive results this week. So we will talk about all those kind of things. But fu ñoo kick off today is gonna be about the Gambia. Kaba Bajo, xam ne last week defoon naa interview with the GFF press, and yeah, I think I covered a bit about that. I listened to the interview. Coach Che listened to the interview. So Coach Che nañu jox his expertise or what he think about that interview that Kaba gave, because he discussed a lot of pertinent issues in the Gambian football, about the projects that are going on in terms of pitches yu guys nekk di develop in the Gambia, about the African Cup of Nations players yi seen, you know, seen bonuses yeeg yooyu noonu, discuss na loolu noonu, and a lot of other issues. So Coach Che nañu jox daal his general view on that interview, and then we will look at the African Cup of Nations draw, which Gambia is a qualifier, sorry, the African Cup of Nations qualifier for 2023. That one too, I think I did spoke about it a little bit, but Coach Che tam nañuy wax xalaatam si yooyu noonu. So Coach Che, ñu starté si Kaba. Sa waa ji Kaba, gis nañ ne sign na contract ba pare, amoon na good discussion about with GFF press bi, mi ngi invite guy. Of course, it's the year for the election, so those kind of things are expected. But I think it discussed na some very important issues about Gambian football and the projects. So what did you make of his interview, Coach Che?
Chama, first of all, li ma njëkk a wax mooy I was a bit disappointed with him. I won't lie. Parce que man, I was expecting more from him. But it seems as ne moom dafa def interview just pour sell his agenda or agendas. Understand nga? But defut loo xam ne daf ñëwoon ëllëg future bi lan la, what are their future plans? So by interview bi waxu fa loolu. Next, lu seen next plan bi. So gars yi next 4 years lan la gars yi plan pour def, waxu ko si interview bi. So it was just like an interview boo xam ne dafa create just pour mun a setal boppam. Understand nga? Loolu la fa nekkee woon, setal boppam la fa nekkee woon. Parce que yëfi players, yëfi contract, yëfi contract gars yi jox, tough contracts yi, free projects yi, yëfi bonus yu gars yi dig players yi, understand nga? Yooyu la fa nekkoon di wax. Te teg si dafa use own platform, di GFF platform, understand nga, pour wax lu moom lu mu bëgg a wax. Understand nga? So foofu bias dafa am, because report journalist bi du ko laaj li mu ko war a laaj yëpp.
Yeah, definitely. Definitely, I agree.
So bàyyi xel question sax nu noonu demee sax, di nga xam ne it was very easy.
It was planned, right?
Lañ ko doon laaj.
It was planned, yeah.
It was planned, exactly. So mooy loolu. Although it's good ne ñëw na wax na lu bari, understand nga? Ne lu mu fa demee, which we all expect from him, understand nga? But then again, xam nga, it's not only about yesterday or today, it's about tomorrow. Démb passé na. Tey lañ nekka. Léegi nag dañu war fa tey pour ëllëg. So kon est-ce que naa moo ñu ñoom su yeneen plan bi lan la? Est-ce que naa tamit mu wax ne moom dafa taxaw pour next election or du taxaw pour next election? Because ñun ba léegi xamuñ ne ndax Kaba dafa taxaw, we don't know.
Kenn xamut.
So it was a platform of ne war naa mën a wax ne dafa taxawal pour next election. Then Johnson laaj ko tamit Next, luy sa plan pour next 4 years? Understand? Buñ try pour foyee suñu xel, buñu ngay try pour mënuñ ñoo nax, mënuñ ñoo mën xam nga. So mooy loolu.
Yeah, definitely. I think you said something very, very important. It was a biased kind of an interview because at the end of the day, if you are using your own platform to do the interview, you can control what questions are asked and what, yeah, you can control the answers you give because mun ngaa plan ak every kind of things. But at the end of the day, we have a lot of media houses in the Gambia. We have a lot of sports media houses in the Gambia. It should be an open interview where any questions should come at him, and then he can answer like the questions you people have concern with. But of course, those were concerns about the Gambia, especially the projects, because ñun fii every day suñ fi ñëwee dañ fi dee discuss suñ fii dañ war a pare, blah blah blah. And now gis nañ ne he spoke about that and they joxe na ay some like timeline ne this pitch dina pare at this time or this pitch dina pare at this time. I like that about him. And about players yi tamit, because usually kenn du dee xam lan moo dee daw si affaire yi African Cup of Nations bi. We did not know naka la fa demee, kañ la gaay am xaalis bi, lan la FIFA wax. So clarify na all those kind of things. But at the end of the day, there are more other pertinent issues yoo xamante ne ñu ngi ko bëgg a discuss, am yoo xam ne nit yi am nañ concerns yooyu noonu, but kenn mënu ko koo laajte because su fekkee ne media bi ñoo ko laajte loolu noonu. But what do you make of him? What do you make of the pitches, like the projects that you guys nekk di lifin? Because projects yi yàgg naa war a pare, du léegi. I don't know the actual timelines of the project, but projects yi yàgg nañoo door, xaalis bi yàgg na faa nekka, and I think we are long overdue when it comes to the, like, the finishing of the projects, especially the pitches. What did you make of what he said about the pitches?
Chama, you are on record. Bàyyil bu bàyyi xel sa xel bu wax li nga wax nga ne xaalis yi yàgg nañ faa nekk, ñoom ñu ngi xaalis yi nekku fa woon. Be careful de, ka wax na ko si interview ne mu ngi de FIFA approve nañ funds yi, but gars yi jotuñu woon xaalis bi. Man tam ma delloo la question boobu noonu, xaalis bi ñëwagut, loolu na daaneel di toj fii di jàmbur yi, di oote di seen contract ne da ngeen ne seen contract compagnie bi contract ne mooy defal field bii nii, te nga ne xaalis ñëwut. Anyway, man, I believe ne biggest mistake bu GFF def mooy field projects. Man si man, the approach was wrong. Understand? The idea is good, but the way they did it was completely wrong for me. Parce que Chama, let's not forget, like, all these zones, they make almost millions. If not, they make millions, if not millions, every year. Especially these recommended zones. So li gaa war a def mooy, ok, nañ bokk mbir bi. Li ñu bokk mbir bi mooy ñun we can provide, let's say, artificial turf and the rubbers and installation. Léegi yéen def leen di foundation, dressing room si ak pavilion si, loolu yéen a ko concern. But ñun nañ leen promotion, ñu jox leen FIFA standard pitch buñ mun a play. Du ko def caaxaan, du ñu am problème bi. It's easy pour nga jënd bagage indi ko mu nekk fi dan nga easy mbala nga indi bagage yi liggéey daaneel. Xam nga dafa miti ak ñoom dañuy soo seen bopp, dañuy dugal seen bopp trop su loo xam ne jaru ko woon. But then again, xam nañ ko Gambien suñ bëggee am xaalis rek dañ dee yaaxa, wane ne dañ soxla urgent pour xaalis su ñëw, gars yi mun seen njuuj jaaj. Waaw, te ni ki ku rendi moom sa loxo la moo njëkk a naajee.
Yeah,
So loolu moo leen dal seen dañ ñëw tooga seen tooga avec si ñorut sax ñu mu këpp, loolu moo leen dal.
So yeah, I think that is a big mistake bu gaa yi nekk di def, and nekkul foofu rek la ko gaa yi def sax, because soo seetee African Cup of Nations bi, aha, man that boobu ma gën a baful man, xaalis si African Cup of Nations bu gaa yi waroon a tasaare si boy si ak bu gaa yi waroon a tasaare si ji, because at the end of the day is GFF la ñoo fay xaalis bi, GFF ñu tasaare xaalis bi, ñu partage xaalis bi. Am na ñuy dem si boy si, am na ñuy dem si development of Gambian football, am na ñuy dem comme noonu rek, xam nga. But moom nu mu ko waxee, ñoom bi ñoo dem si African Cup of Nations bi, they did not have any idea what like lan la gaay di earn at every stage of the competition. But in turn, gaa yi ngi door di promise boys yi ne this is what we will give to you. Understand?
Waaw, ca sama dinaa loolu, wax nga dëgg.
Man loolu dafa ma jaaxal. Yow naka ngay diggee nit fekk yow xamuloo yow sa xaalis bi lan la?
Waaw, Kaba mi ngi wax loolu sax, Waaye xamoon ne he made himself look very dumb in front of the people, in front of the camera. Parce que non, parce que as a president, yow mënuloo ñëw di wax loo xam ne xamuloo ko. Yow war ngaa mun a xam depuis nga qualifié, war ngaa xam lan la CAF di teg on the table. Yow da nga ko dee xam fix.
Exactly.
CAF those details dañ ko dee know, dañ ko dee share ak teams yi.
Ah, man loolu daf ma jaaxal de. Mu ne ñu ne CAF inform wuñ gaay. Moom loolu la wax. Mu ne ñoom, ñu ne ñoom CAF jox waxuñ leen information bi. Man tam loolu jaaxal ma. So I said, man, I had to criticize both parties. CAF war nañoo inform gaay because CAF is a big institution. Su fekkee gaay defuñ loolu noonu, dañ ko war a def. Ba pare ñoom tamit nag, doo mun a dig anybody dara fekk yow xamuloo yow looy am ba nga door di diggee.
Caama, buñ naxante, Caama, boy, dafa wax bi dafay yomb trop. Xam nañ ko, moo tax gaay diggee. Xamuloo ko, looy diggee?
Dafa doy waar de.
Ñu mu nekkoon fi sax xam. Caama, Caama, xanaa ñun riduñ ko. CAF seen website bi dugal nañ every stage of the tournament ñaata la ñoo joxe. CAF bi nañ ko. Man mi nekk Gambia xam naa ñaata la. Bu ñu nax ay Caama, loolu dafa yomba. Ñun kawa da ñeneen ñu moo nax, waaye ñun mënuñoo nax. Boo ñu xam ne lu time bi def.
Doy na waar de ba pare.
On ça, ah boy.
Waaw, next.
Caama, da nga war a yoo xam loo woon ne boy suñu ay quarterfinals dañoo am nangam.
No, I don't know the exact sum because xam nga man, I don't focus too much on the financial things, to be honest. So xëy na I saw it, but pay much too much attention. But it's possible. But lu mu waxee.
Waxtaan nañ si de, waxtaan nañ si de, maa yow si show waxtaan nañ si.
Kon dama fàtte, yeah. But waaw, next, leagues yi. GFF, he also talk about the leagues, night games yeeg yooyu noonu. Foofu tam mu ngi fa la wax wax yu ndaw, boy. Dama rus sax, rus la ma def di wax affaire yi.
Waxi ndogu.
Waxi ndogu yi, boy. Referee yi seen ndogu yi dafa seer. Lan la ligue bi nekk di liggéey si xaalis? Naka la gars yi nekk? Xanaa ni nekkuñu xelaat naka la ñu amee xaalis? Games yooyu noonu xanaa duñ de
Non, non.
Is it free for people?
Neka ko free de.
Waaye lu xew?
Uncovered $20 la, covered $50, VIP 200. Soo buggee VIP full Ramadan bi yëpp, mi ngi $3,000 la package bi. Caama. Caama.
Waaw.
Lii dafa daw yaram. Nga am sa league, amuloo benn sponsor. For how many years amuloo sponsor sa league bi? Understand nga? Li mu tax Sadibou use that word, restore confidence, because people ñoo amul confidence ci GFF. Billahi Caama, dafay rus. Saa yoo Gambie foo dem wax GFF rek, dañuy def hey, déedéet, ñun bëgguñ, ñu ay tapale lañ. Kenn duy bëgg a associer seen bopp ak fédération bi. Maa la wax lii tey. Caama, organise na fi Awards night. Yoo xam nga loolu, su ma demee wala suñ demee boog di wax ne Gambia Football Players, dañu ne bara GFF la, dañ wax gars yi non, du GFF, Players Association. Ñu ah ok, bo GFF ñoom du ñu jox suñu xaalis, parce que ñoom xaalis bu ñu dee am kenn xamul fu mu tudd te kenn mënu koo gis.
Dégg nga loolu.
Understand nga? So dafa daw yaram, Caama, dafa daw yaram. Mu tax Kaba su ñëwee di lem baatam bi di mel ni ku innocent. Man dafa ma jàppee ree bu ñu nax. 8 years yéen a ngi fa. Yéen xaalis bu ñëw si fédération bi musta ñëw si benn fédération. In fact sax fédération du ñaan si dañu joxe xaalis, léegi lañ door a joxe xaalis te yéen la tombé te si yéen la gën a woos.
Si gaa yi gën a woos kay. Ba nga ko dégg mi ngi baaku about referee yi, because referee yi, foog naa dafa am rumors yu nekkoon di dem in town. Man, I don't know about these rumors because man nekkuma foofu noonu. But rumors yu nekk dem ne referee yi dañ bëggoon a boycott wala dañ bëggoon a strike because dañ bëgg seen xaalis bi yokku. Mu door di ñu wax ne referee yi seen xaalis bi $200 la starté, bu mu faa ñëw léegi mu ngi ko yokkatu $800 te it's about to add it to $1,000. So tell me about that, Chair. Loo foog si loolu?
$100 la commencé. Waaw, foofu moom naa ko jox crédit, naa ko jox crédit foofu because Caama, bi nga ñëw nga fay $100, léegi nga fay, nga ñëw $800, which means that every year dafay yokk gars yi $100.
Waaw.
If you do the maths, do the maths, 8 years dafa am. So mu wane was 100, léegi am na 800, understand nga? But then again, loolu noonu yëpp in sports marketing dafa am noo ko defee. Da nga ko war a ut sponsors for that. Understand nga? They can even and up to $2,500, they deserve it.
They deserve more.
Given the fact ne, yeah, given the fact ne the funds are there. So they will try naka la ñoo generate, create to am those funds. GFF dañu war a introduce a marketing department, especially for marketing. Understand nga? But boy, it's crazy, boy. Dañu war a software bu fi war a indi, dañu war a bàyyi di use pour their own use.
Di ko use pour fay salaries, di ko use pour defal pour grassroots football, bro, di ko use pour fay lu nekk, boy, dafa métti.
Dafa métti, boy. May la cee gis nga man fii, ñu fii Japan fii, ñu ngi am suñ suma amateur league bu ma dee play. Amateur league la de, amateur league suma. If I want to be a referee, I will be a referee because, but I prefer to be a coach. So some of my friends are doing the refereeing stuff, right? So referee game foofu noonu, 6,000 yen ngay am si benn day bi, benn match. So mun ngaa benn day bi mun ngaa dem referee five matches tegalante wala three matches si benn pitch, nga tegalante ko, nga am 18,000 yen. That 18,000 yen is $10,000, $10,000 benn bés bi nga liggéey loolu noonu, just referee. And this is an amateur league koo xamante ne amul sponsor, amul anything. At the end of
Because lu seen bopp la, proper planning la.
Dafa jaaxal de, because ay referee 800 waaye affaire la ñu, we are not talking about Japan anyways, but yeah, doy na waar de, doy na waar.
So Japan ak Gambia moom, it's 100 years difference.
Waa dëgga dëgga, waaye next ñu talk about pitch yi. Yaa ngi dem visit pitch yi, ba nga la gis yaa ngi freestyle foofu noonu di xam nga yaa ngi dugg si biir. Ah, naka la fa demee?
Freestyle ma sax, freestyle ma.
Ah, naka la fa demee, boy? Yaa ngi demee gisee contractor seeg yooyu noonu. Yeah, pitches yi, they look nice, they look beautiful on the pictures. So how will you assess the state of the pitches you guys lay si Banjul and Brikama? Yow dem nga foofu noonu.
Waaw, dem naa si ñaare fi bi mu xoolee ni moom Brikama la, understand nga? They have a very, very, very good pitch, understand nga? It's strong, am nga, the pile height is okay, it's good, understand nga? But man lu ma xaw a jox problème mooy dañu war di def shock pad before gars yi lay carpet bi. Parce que it gives the lifespan of the artificial turf, am nga, mu gën a gudda. Ba pare tamit dafa tax pitch bi dina nooy. Ba pare du tàng comme ni mu war a tàngee, comme ni mu dee tàngee. But soo xoolee dañ jël carpet bi teg ko si kaw hard surface bi. Understand nga? So loolu tamit jàngat naa si na difficult players because heat bi ak hardness is surface bi. But it's a very good pitch. The grass is very good, xam nga. Ba pare ñu ko lal tamit, they know their job, xam nga. They are from Stade Ngor, a team in Senegal, xam nga, understand nga? So they are doing a very, very good job, and I have some little minutes of discussion with them, xam nga. Moo tamit lu bari lu bari about the pitches ak yooyu noonu, xam nga. Yeah, but me, man tamit bu faree caama, this is my area of expertise tamit. Dama ko dee jaay, dama si dee business, so I have an idea of how it should be and the qualities of artificial grass. Yeah, but bu Brikama bi moo gën bu Banjul bi.
It's different. Is it different company? Like okay, contract?
Yes, it's different. Waaw, different company ñoo contract, but different company tamit ñoo jënd, ñoo def procurement bi.
But is it the same on GFF? Both on GFF? Or
Yes, they all on GFF. No, anga dañ ko tender. Understand, dañ def bidding, so ñaari nit win ko, kenn jël Banjul, kenn jël Brikama. Xam nga, bugguma disclose seen name. I know them personally, but let me just leave it like that, xam nga. But bu Brikama bi daal moo gën bu Banjul, bu moom na la ko garanti. Although they are all strong ones, bu Banjul tam dëgër la, understand nga? But bu Brikama baa ko gën because bu Brikama moo gën a gudda.
Ok, grass.
Waaye Banjul tamit am na lu ñu am te, waaw, am na lu ñu am te Brikama am ko. Ba Banjul dañ am geotex, dañ ko lay before ñu lay grass. Waaw, geotex moom lu mu dee def mooy dafay prevent, dafay help in the drainage system ak erosion bi. Ba pare tamit dafa tax tamit particles yu nekk si under the ground ak on top of the grass bu mun a pass through. So dafay help on in that area also. Yeah, but in general terms, lu nit ñi bëgg a dégga mooy ndax is it FIFA standard? Ñëpp loolu lañ bëgg a dégga. Turf yi baax nañ, nice nañ, but to my own understanding and my own expertise, it's not a FIFA standard.
It's not a FIFA standard. Yeah.
But it's very close. It's very close, but it's not FIFA standard.
Ok, kan mun nga yomee si affaire bi, comme like what's the like slight difference like in standards?
Slight difference mooy benn, comme ni ko waxtaan fi, shock pad. Understand? Because FIFA tamit dañ dee xool welfare players yi. Understand? So pitch su xaadee bi na fa ñu xaat, dafay disturb players yi. Ñun ñëpp dañ ko dee wax fii, like players yi toog neexul dara, soo play sa ndigg bi, sa ankle yi fa dee métti. Because of dañuy jël concrete bi oo jël compact bi teg fa ko noonu, dafay wow. So FIFA dañ recommend pour ñu def fa shock pad. Understand nga?
Ba pare softness si grass bi tamit dafa count. Because of am na nu mu dee mel, comme ma gis Gambie, soo slide rek, mun nga see am bruise ak yooyu noonu. Te loolu warul. Ba pare soo waxee léegi robo yi am léegi dafa nooy. Boo initially first robo yu nga amoon, soo slide rek da ngay bruise, mu def xosa tànk yi. Ba léegi yu nga am dafa nooy. Understand nga? So all those things tamit dañ ko dee xool. So bu Brikama bi moom is close, it's very, very close, but ba tey nekkul FIFA standard.
Nekkul standard, okay. But yeah, hopefully gars yi nañ fa nañ last long and dina serve league si for a very long time, because like right now, xam nga, so nu ko gars yi waxee, beggar has no choice. Saka ñun foofu noonu moom. But of course,
Yeah. But one thing I can guarantee you, with proper care, ñu ko water tamit dina serve 8 to 10 years.
Definitely, definitely.
Maximum.
And yeah, ak even sax when it comes to like use daala ak you know, xam nga pitches yi nii, like different pitches daf they require different types of shoes yoo fa dee war a use ak yooyu noonu. So su gaay mënee control those kind of measures, because here man su ma dem play Japan fii nii, you can am na place yoo xam ne soo demee, so balaa ngaa dugga, they have to check yan façon yi daala nga amee, façon yooyu noonu, balaa ngaa dugga play. So they do some proper controls. Moo tax sa waa ji yaa ngi leyal suma ndóo bi, naka la, ala naka la, Talent Sports Center, yaa ko supply. Yeah. So loolu laa ko advice, ma ne ko even if it means nga jënd sa own daala, nga keep leen foofu, ku ñëw nga rent leen ko.
Loolu la def sax, loolu la def, loolu la def, loolu la def, loolu la def.
Exactly. But yeah, hopefully affaire yi dina cool. But cee foog naa yaa ngi si waxtaani Kaba bi, ñu daw Kaba, ñu dugg si African Cup of Nations draw bi. Yeah, draw bi was made last Tuesday, and Gambia happened to fall in Group G with Mali, Congo, Gambia and Sudan, of course. And yeah.
South Sudan.
South Sudan, exactly. Sorry, South Sudan. There are two Sudans, of course. But there are 12 groups. There are 12 groups in the competition. There are going to be 12 groups in the competition. Before you discuss about Gambian groups, any group that interests you?
Chama, groups yëpp nag, they are all interesting to me because yëpp group yi, they are all fair. Xam nga, waaw, fair groups la. But mënuma laa wax sax ban group laa gis ne like mooy lifin moo ma interest that much. Xanaa group bi Ivory Coast bi.
Yeah, definitely. Ivory Coast.
Because more complicated. So bàyyi xel.
Zambia.
The most complicated
Zambia, group. Comoros, Lesotho, and Ivory Coast.
Waaw, because foofu, apart from Ivory Coast, kenn rek moo fa génn. So moo ko understand, because 48 teams ñoo fi nekk. Te 24 ñoo war a play, te host bi si 24 yi la bokk. Understand? Xanaa unless ñu Fran dañ ban Sudan ak ñan la ak Zimbabwe lañ FIFA sanction, right?
No, Kenya ak Zimbabwe.
Waaw, Kenya, Zimbabwe, te ñu ngi si draw bi. Xanaa gars yi foofu mu am problème fu am, then si CAF seet ñoo seete area bu, waaye as it stand right now nii, groupe Ivory Coast kenn mu fa mun a génn join Ivory Coast.
Actually, it depends. What it means, it can be three. Actually, it can be three. If Ivory Coast don't finish in the top two, it means that the worst second in the 12 groups will not qualify. So it does not necessarily have to come from Ivory Coast group. So, for example, if Zambia and Comoros finish first and second, then they will check who among the other 11 groups, along with that group, who has the worst record going into, like, at the end of the qualifiers. Then the worst one will not qualify. Yeah, kind of that. Noonu la ko Tëralee.
Ok. Ah, baax na kon. Su nag man day loolu ma doon ñaan yéen a mu bokk Ivory Coast group, man ko doon yaakaar ñaan. Yàlla nangu suma ñaan bi. Waaye leer benn ñaan nangu wut nag, parce que sama bëggul ñu bokk Sénégal group. Yaa ngi wax ne bëgguloo ko am, loolu laa bëgg.
Bon, yow nga ne ma bëgguloo loolu, nga ne ma léegi loolu nga bëgg. Yow loo wax léegi? Yow yaa ngi ci sa waxin bi di.
Non, Sénégal, boo la Sénégal. Dama nama player Sénégal.
Déedéet, nga ne ma ñu bàyyi gaay bi African Cup of Nations bi, bul fàtte de, yaa ngi
Final bu final, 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 final.
Bàyyi na daal. Waaw, alright, ñu dugg si Gambia group bi. Gambia suñ group bi, it was like this. Mali, of course, I have it here. Where is it? Scorpions fixture. Oh yeah, and the fixtures on the side. You have Mali, Congo, South Sudan. Team yi yëpp xam neen gaay nag in some way because play nañoo gaay in the past. South Sudan recently, suñ friendly game bi, that was a very difficult game. Yaa ngi fàtte game boobu leen fi nekkoon di ñëw di dal suñu waa ji, naka la, Souleymane Mar. Yaa ngi ko fàttale ko because time
Ak waaw, moo kii ni moo sesi bi.
Waaw, exactly. Mali, African Cup of Nations bi boobu moom foog naa ñëpp fàttaliku ne nu mu fa demee. And the last one is Congo. Ñoom play nañoo gars yi tam friendly game in 2020 bu tam sa waayaaree taal sax Torres, Assane Torres Cissé.
Waaw.
So what do you make of the teams, boy?
Bi Portugal la woon.
Yeah.
Well, I think it's a fair draw. I think it's a fair draw. Xam nga, yoo xam ne ban mooy biggest game bi, which is against Mali, xam nga. Te play ñoo ñoom si Cup of Nations bi, gis nañ ñu mel. Te gars yi ñëw nañ qualifier si World Cup bi, gis nañ ñu fa demee. But they have a very, very good squad. Te seen squad léegi dañ ko yokka.
Yeah.
Because kii yokku na ko, nu mu taati, this player, This Everton player, Doucouré.
Doucouré.
Te gars yi ngi work on pour kii tamit ñëw play si. The Lyon striker. No, Lyon seen striker bi.
Ah, Moussa Dembélé.
Konaté, Yëpp.
Moussa Dembélé.
Yeah, Moussa Dembélé tamit, xam nga. Te most likely Moussa Dembélé su ko France overlookee si World Cup bi, then dafa du def dara lu ñu play si Mali.
Yeah.
So we gis ne gars yi dañoo gën a strong, xam nga.
Yeah.
Parce que man gis ne Mali dañ lack striker. Seen team bi quality striker dañ ko ñàkk, xam nga. Te su Konaté ñëwee yokk seen defense line bu Doucouré already ñu ngi amee very strong midfield, Doucouré ñu bokk fa, xam nga, plus Moussa Dembélé, bro, boobu beneen affaire la.
Waaw, beneen affaire la de, beneen affaire la, beneen affaire la.
Beneen affaire la.
Soo nga ne sa waa ji naka la tuddaati, naka la tuddaati, kan la wax si Moussa Dembélé. Yaa ngi wax affaire striker, yaa ngi wax affaire striker, waaye seen striker bi ku nekkoon si African Cup of Nations bi, yaa ngi waxoon affaire am balaa African Cup of Nations bi, Koné, ku ñu score penalty bi. He's also not doing bad because I checked his record. He has 11 goals for in 12 matches for Mali. Xam nga recently la doog a join, yàggut a join, xale la tamit, moom mi ngi about 22 years.
Waaw.
But he's doing very well in France.
He's doing well. Yeah, waaw, ba pare man sax Mariga dama xamul tam Mali di ñëw léegi Mali. Mooy nekkoon Mariga, xam Mariga nekkoon Porto, léegi nekk Al Ahly in Saudi Arabia.
Ah, xëy na ligue bi la moo tax, xam nga gars yi rek.
Waaw, anyway, moom tax he was their main, one of their main men. I think he was the captain. So he was the captain. Yeah, he was the captain.
Definitely.
But then again, mooy loolu boy, ñun daal nañ pare rek.
Nañ pare ba pare.
Nañ pare because ba war a préparé, dañu war a pare.
Yeah, gars yi si African Cup bi, gars yi def nañ si qualifiers, even I think in 2022 they only conceded two goals. I was discussing that in the last living one record about living bi. Two goals la gars yi concede. That is Laka Barrow.
Yeah.
Ak the other goal own goal.
And they are both They are both penalties.
Yeah, the other one is actually an own goal. One, one, one.
Ah, okay. Bu gaay li nga mean.
Because African Cup bi benn goal la gars yi concede. Benn goal la gars yi concede African Cup of Nations bi. Mooy that was Laka Barrow. Because then penalties.
because Maa ngi jëlee from qualifiers World Cup bi ba léegi.
Dégguloo, dégguloo. Yeah, they are very good defensive league. Su waaye yokkee Konaté moom mooy loolu, but I don't think Konaté dafa dem. I think Konaté France duñ ko bàyyi mu dem because he's like reaching some insane level now. So te moom he's a Paris boy, xam nga. So I'll be very surprised pour dem play Mali. How about other teams yi Congo ak South Sudan?
Well, I cannot say much about them, xam nga, because of xamul lu bëri si ñoom, but comme nga am na ngay test match te ñoom ñaar yëpp dañ leen win. Dañ dóor Congo, dañ dóor South Sudan. So I believe ne and I believe ne daal ñun we can at least four ñaari teams yooyu noonu ñu fa play four games, so at least mun nañ fa amee 10 points daal, ñu mën a suñ target.
Nga target boy, waaye South Sudan game buñ play woon guy is very close to game buñ play ñu na Chad. It was a friendly game.
I know.
If you remember well, they dominated us in the middle because xam nga dañ ko fi dee wax always, Gambia mënu ñoo dominate game. So when we play against team like this, then they struggle because expectation bi daf dee like, it is on us pour ñu jël game bi, ñu moom game bi, but we are not so good at owning the game. Ñu nag South Sudan den struggle on de two penalty leen dee score, bul faate Asana dee score ñaari penalty ba pare. They are very gars yi ko métti tackle yu métti lañu gars yi jox si digga bi. Gars yi, they are very committed when it comes to the competition, so it's not gonna be an easy game.
They were very aggressive.
Exactly. So yeah,
No, man jàpp ko lu easy de, jàpp ko lu easy de, but dama ne loolu should be our target, at least 10 points pour ñu mën a qualify. Su ñu leen war a yaakaar pour qualify.
Waaw, definitely, of course, of course, of course.
Then lu ñu am against Mali rek dafa nekk bonus.
Dafa nekk bonus, definitely.
Waaw.
Ah waaw, mooy loolu, mooy loolu. So kon yeah, baax na. Kon boobu ñu su affaire ñu seet suñ fixtures yi. So suñ first game is gonna be against South Sudan.
Then that is gonna be in June, June 2012. So dafa nekk end of season. Congo, then we will play Congo also in June. We go to Congo. Then we play Mali. That's gonna be in September. Then we play Mali again in September. We play Mali twice in September. Then finally we play in March against South Sudan and against Congo. That is March 2023. So yeah, we will look forward to it. As the fixtures come closer, we will do more, you know, we will try to bring more insight about this game. So you move to GFF League C, starting with the first division.
Caama, balaa ma laaj la, Caama, ma laaj la dara.
Yeah.
Ñun suñu first game fu ñu ko play June. Wax naa suñu stadium mu toppare June de.
Ah, waaye sa gaay GFF gaay ngi binda dañ decide nguñ, but gaay ñi gaay ngi door leen di waxtaan ak seen counterparts in Sénégal. But yeah, I think there is a lot of rumors going on ne gaay Sénégal la ñoo play, so.
Waaw, because Senegalese media sax tamit gis naa gaay yi ko publish, ñu ne ban lañ see, ban lañu gaay di jox.
Waaw.
Miin wan bi ndax bu ees bi ndax bu Thiès bi.
So maa ngi dégg Gambie si ñu ne ñoom ñaar suñ leen joxuñ bu ees bi daal bëgguñ. Xam nga suñ gaay yi dañ fuuy.
Waaye ñun nag Thiès moo ñu arrangé nag, te gaay xamuñ loolu.
Thiès a ñu arrangé de.
Dem Thiès mu gën a yomb dem Dakar. Thiès a gën a jege.
Definitely, definitely. Ah, ñu xaar, ñu seet gaay lan la gaay di wax. Week bi la gaay post loolu seen media lifin bi de, seen Facebook bi. So I don't know. Waaye mooy loolu. Bon, ñu move, boy, ñu move to GFF League bi. First division bi, Real de Banjul dañ ñàkk against Elite United.
Seen rakay.
Waaw.
Seen rakay yaa leen dóor.
Game bi war naa neex de. Night game la woon, I believe.
Waaw, démb la woon.
Démb la woon, yeah. Then gaa ngi am Armed Forces gu dóor Falcons 3-2. Oh, boobu moom it was a good one. 3-5 goals in the game. I like it. Wallidan.
Finally for Armed Forces.
Wallidan Banjul United, boobu tam derby la woon. Wallidan won 2-0. Waa Banjul drew 1-1 with Ports Authority, Gambia Ports Authority. Gamtel ñàkk against Fortune. Fortune a ngay jël doole nag lately de, Fortune.
Ñu ngi ñëwaat, ñu ngi ñëwaat.
Team Rhino gaa draw 1-1 against Samger. Tey night bi, Brikama United against Madimola. Boobu stade la, right?
Waaw.
Ah, so naka night games yi?
Ak Hawks ñu ngi play tey ñu night. Seen Hawks ak Steve Biko.
Hawks ak Steve Biko.
Ñu play second game.
Okay, yeah, I missed that one.
Ñu play 11.
11 games. So naka la games yooyu nekk di demee sax, 11 games yooyu ba léegi gaa ngi si, gaa yi change ko?
Gaa ngi si de, gaa ngi si. Man nag week bi saana mu match.
Ok.
Bi last week sax, last week dem woon, bi fo last la mujjee.
Waaw.
But tey moom for sure, inshallah rabbi, tey moom naa dem saani suma match bi.
Nga dem saani Hawks. Ah, nice, nice. Boo nga wax ñu ko nu mu fa demee next week. So table bi mi ngi nii la demee. Real de Banjul, they are still at the top. Brikama United second. Hawks third and Wallidan fourth. I think these are like all heavyweights at the top. It's like the big teams are kind of occupying the top spots. And our Ports ngay gis ñoom ñu ngi fële ne 13th. And then 14 you have Armed Forces. Armed Forces tam big, big, big house, big team la. Team Rhino 15 and Elite United 16. 16 games, round 16 of the games. That is, so they are already past the midway. Xanaa amuñu woon midway break, like round 15, ñoom jëluñ break.
Mid season break, non, mais amuñu woon break.
Ba pare inter gaa ngi am window de, naka la transfer window, naka la transfer window bi nekk di demee? Yan players ñoo nekk di
Ibi na, Aziz Kor Ñang dafa play Real de Banjul. Registré nañ ko. Aziz Kor, the famous Aziz Kor Ñang, who scored equalizing goal against Senegal.
Aziz Kor retired.
That retired, he came from retirement.
Dafa óolu boppam ba léegi. Jaajëf waay.
Waaw, Aziz ba léegi mi ngi strong.
Ah, waaw, dama ko dee ci ba si Gambia Football Forum bi, daf dee wax foofu some sound things, xam nga. Moom dama ko dee su dee wax ay sound things.
So man sax, man ñu sax ñu ko war a mit daal, ñu war a wax ak moom de. War a wax ak moom.
Ok. Non, moom sax war nañ ko am fii de si show bi benn time, moom mu ñëw jox ñu insight tuuti.
Ah kañ, ah kañ.
Yeah, nice. Ñu seet second division bi, boys. Ñu check second division bi. We have new leaders. BK Milan. Last week Talinding ñoo nekkoon top, but Talinding dañ yàq seen game bi. So BK Milan jël neen top bi now on 33 points, followed by Talinding United second. Gunjur United ñoo daanu, Gunjur FC ñoo daanu tay. And then nga am Greater Tomorrow FC men, gaa ngi fourth. Soo seetee bottom three bi, sa gaa yi ñoo fa nekk, Red Hawks 16, Jam City FC 17, and Latrikunda United 18. That is how the table is looking in the second division. Mi ngi tight ba léegi, si suuf moom mi ngi over tight because soo ko checkee top bottom four yi, 1 point la gaay separate, moo leen separate.
Red Hawks war nañoo génn fi because of ñoo Gunjur ñoo play, ñoo doon play midweek.
Waaw.
Thursday Stadium, maa ngi fa woon. Ñu jiitu gaay, ñu jiitu Gunjur bu gaay injury time, bu gaay arrêté 3 minutes injury time bi. Si lañ gaay yow equalize laahi. Dañ ñëw equalize de.
Gunjur.
It was a very, very good, it was a very, very good game, xam nga. But Red Hawks were better than Gunjur si game bi. So bàyyi xel because xam nga Red Hawks normally dañuy play with back three. So teams yi suñu dee play dañuy indi back three pour match leen. So unfortunately this time around dañ ñëw ñu nax Gunjur. We came with four in the back. So Gunjur, they play three, but they didn't understand the way to play the three. They were just playing for xam nga léegi team nga play benn formation pour benn certain match.
Waaw, du dee dox de.
Understand nga? Waaw, ex nga expect ne kii loolu moo indi pour nga mun ko nga mun a emo moom far na mu indi leneen. So yow dafay dee confuse nga def plan B. So the coach was very lucky because where I was sitting upstairs, maa ngi ne coach bi nii su ma moom half time dama def changes, génne benn center half, indi benn attacking player because of play bi nekkul dem because of gars yi noonu defense line dañ amoon confusion bu baax a baax goal because of the build up play from the back was a problem for them. But fortunately for him, he did it in the last 10 minutes. Si la ko def, then si la game bi xaw a change, si la gars yi ñëw suñ kaw. After la gars yi doog a am that equalization goal, xam nga. So duñ gis ne di coach tamit, xam nga, he redeemed himself.
Realize na ko.
He made, waaw, he made a mistake te gis na ne demut mu change.
Mu change.
Loolu mooy loolu was a good good thing for him.
Ah, that's nice. That's nice. Well, that's it. Ñu move to foreign based players yi, ñu seet suñ foreign based players naka la gaay def. Comme nu ma ko waxee rek, bi we have some joy with some of the players. First, we will start with Ibu Adams because he had a big achievement with his team, Forest Green Rovers. They drew 0-0, but that meant they are promoted to the League One of English football. So they still have three more games to go. If they win a couple of them, they will finish as the champions of the first division of this League Two. So big, Big, big achievement for FGR.
League Two.
They have not gone up in a very long time. So this is a big achievement. They have a very torrid time in the last few months also. They have dropped a lot of points, but still they hang on. And then, yeah, their early season form kind of keep them there. Boy, so why Ibu Adams, the mom, he is one of their key players, boy. One of the key players, if not the key player.
Yeah, moom koy key player la foofu te tay la just 2 weeks ago mu ngi score tamit.
Exactly.
Benn match bi tamit in the 9 minutes. So it's good to see Gambian players progressing. Xam nga, ñu leen dee bëgg rek ñu move to places, xam nga, move higher up the table. It's very important.
It's very important.
We are happy for him and ñu ngi ñaan tamit bu mu stop fi na continuer, xam nga.
Yeah, there were some rumors going on actually. Am na yenn teams yu nekk si championship beeg yooyu noonu ñu ngi ko bëgg a biir Angleterre ak yooyu. But we will see how it progress over the summer and see. But maybe su fekkee dam dafa stay FGR tamit, it's not bad. Next, ñu dem suñu waa ji Assane Torres Cissé. Mu ngi form bi ñëwaat na de. Ñu ngi ko doon dal fii last like a few weeks ago, goal saa ngi dry on up, waaye goal si ñëwaat na. Last week ñaar la jam, this week mu jamaat benn, joxewaat beneen assist. Now 25 goals plus assist over the course of the season. That is highest in the Swiss League, boys. One more win and they are the champions of the Swiss League, boy.
Ah, hands down. Ñu ngi ko ñaanal rek mu àggale mission am bi, xam nga, because Chama du ma leen wax lu bëri lu bëri lu bëri si Assane because gars yi dañu ñëwoon dama bàyyi Assane, dañu xaw a bàyyi Assane mooy suñu star, xam nga, ñun waa Banjul lañ ak yooyu, but ah, bañ mañ bëgg mooy star yi dëkk bi.
Mooy star yi dëkk bi baadu non tey sax dama change.
Mooy Star yi dëkk bi.
Boy, gis nga tey sax dama change.
Mooy star yi Dëkk bi.
Tey dama change. Xoola affaire bi léegi nu ma koy defee pour mu feya. Soo scoyee, ma teg sa picture fii nii. Soo promoté te like wala soo assisté, ma teg sa photo. So ku defut loolu nag dinaa la mention, waaye du ma def sa nataal fii. Loolu feyawut.
Ah, fiya na, fiya na, waaye Assane mooy star bi, bañ bëgg Assane mooy star bi.
Non, mooy star bi, mooy
Dëgg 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 la yàlla bëgg record si moo ko amee, boy.
Moo amee record si de. Ah waaw, loolu la ña.
Assane laf cat, yal na la yàlla defal jàmm.
Yeah, léegi 5-1 la gaay win against team yi sawaaji naka la ndaa former team am bi Sion. Ñoom la gaay dóor, waaw, dóor leen 5-1. 2 minutes rek mu jam gaay, 2 minutes, goal bu gaaw sax. Man balaa maa door seetaan sax.
Gis naa goal, gis naa vidéo bi, gis naa goal bi.
That's nice.
Gis naa goal bi.
Ah, next, Kii tam sa beneen star la de, Lai Bamba. Last week mi ngi jam moom it ñaar, moom it mi ngi jam ñaar last week. This week tamit gars yi teg ko, dañ ko tegoon bench, mu ñëw dugga second half, ñëw jamaat.
Doy amul time, boy.
Non, mi ngi baax de biir France.
Kii Jola pire la, fa dëgër kik. Mu ne ko mun a dribble, amul morom, star la, star la. Congratulations. Ñu ngi ko ndokkal.
Ñu ngi ko ndokkale.
Di ko ñaanal, di ko ñaanal mu continuer.
Yeah, next finally is Ibu Touré. I think since we dooree this def si show bi, ñu ko maa ko doog a essayer in terms of am na goal wala assist. Dafa assist si weekend bi, so they won the game 2-1 against Oldham. So moom moo am assist bi. Last time gars yi nga la ko gars yi play sax last week, ñu ko play woon seen flank bi. But yeah, it's good to see him getting in the goals, right?
Yeah, definitely, definitely.
Definitely, yeah. So next, Bakary Jatta, moom mu ngi doon play against Leon Guwara, Jahn Regensburg in Germany, Division 2. Jatta moo win game boobu noonu, 4-2 la gaay win, moo nekk Hamburg. Jatta played na about 80 minutes. Leon Guwara second half la lay dugga, moom mu play about 20 minutes in the final minutes. And next kan la? Ablaye Jallow Jamano. Moom team am xam nga 17 la gaay mujjee last week, maa ngi ko doon discuss fii nii. Seen
league bi jeex na. Dañu relegate.
Yeah, no, actually relegated. They are in the playoffs, so they are gonna play With the team that finished second in the first division.
with the playoffs, playoffs, playoffs.
So they already played the first leg yesterday. They won the game 1-0 away from home. So that's a good position to be in. So they're gonna play the second leg next week. And he played yesterday 90 minutes. So at least balaa moo delluwaat Metz, na make sure ne mu stay al guys si league bi at least, xam nga.
Okay.
Next, sa waa ji, ñu dem suñu waa ji, naka la bu Dembo Dabo. Moom nag seen team bi at bi gaa ngi xala am struggle si team bi mu started. They have already played five games, one win rek la gaa am, three draws and one loss. This weekend they played and they drew 1-1. But sa waa ji Dembo dañ ko benchaat. Second half la lay dugal, last 45 minutes yi. So, and this is not the first time ñu ko bench season bi de. It's quite regular this season, ñu ko si second half. I don't know lan moo nekk foofu noonu.
Man dama believe ne mbaadu dafa am transfer issues yu nekk di goon, because maa ngi dégg am na teams ko bëgga.
Yeah, man loolu laa feel.
So dama ragal ne he is not committed to the team as at now. So team tamit buggu ñoo throw all their bags in for him.
Yeah, possibly loolu la, xam naa loolu la.
Yeah, because if not rek, su génnee rek dafa leen affect.
Daf leen a affect.
So foog gaay balance ko.
Foog gaay balance ko. Yeah, but first three games ñëw na mu score guy every game. So guy ko bench, mu ngi leen a score. Maybe he wanna leave, but mi ngi score guy. At the end of the day, loolu nga bëgg a player bi defal la. I don't know, but
Yeah, but he deserve to play in a better league or a better team.
Definitely, definitely. The player of the season last season, leading goal scorer, he won all the accolades, like all the individual accolades for them, and then also give them the title, right?
Yeah, definitely. So dañ bëgg mu move on.
Yeah, next, Mo Barrow, Jeonbuk Motors in South Korea. Moom tey moom mi ngi play. Ma ko doon seetaan weekend bi.
Sa dëkkandoor.
Actually, suma mbokk yi la doon play di suma mbokk yi fu ma dëkk nii Yokohama. Gars yi doon play like Tuesday. I thought it was in Yokohama fii. Ma ne su ma ko yëgoon man du ma dem seetaani match boobu noonu, xam nga. Waaye at the end ma realize ne Champions League Asia bi ñoom dañ ko dee yóbbu comme benn location. For example, su fekkee ne African Champions League la nga yóbbu ko Egypt, team si yëpp dem foofu noonu, wala another dëkka, team si dem foofu, gars yi play in a very intensive week, and then su gars yi pare gars yi dem play seen league bi. Si laa realize ne it was not in Japan, but I could watch the game. I was watching the game. They won that game against Yokohama Marinos 2-1. So see Marinos yi mooy que Celtic seen Japanese yooyu noonu yëpp foofu la gaa jógee, Yokohama Marinos la gaa jógee. Gaa yi dem Celtic. Yeah, guy win 2-1, and also they won against Sydney FC, the Australian team. They won that game too, 2-1. Barrow start na two games in the last three games. Actually, they have already played three games in this week. So start na ñaar. Score it nag, but guy win nañ ñaar.
That's good.
Yeah.
That's good. That's good. That's very impressive.
Yeah. Mi ngi war a play ëllëg sax, ëllëg la gaa yi di play seen next game bi ñoom ak
Ñu ngi ko ñaanal mu gën a def yow la tamit nekkaat si goal si, xam nga, c'est important.
Yeah, definitely. Actually, the game he was very impressive. The one I watched against the team from Vietnam, they won the game 1-0. Create na foofu one big chance. Seen striker bi moo sànni goal boobu noonu rek, but big chance like create a guy scoring. So he's playing well. Like he's playing like the star player in the team. Xam nga rek, ngay ñëw di jël play bi ak yooyu noonu di yóbbu
Waaw, non, moom am na pace, moom am na pace, xam nga.
Exactly.
Next kan la? Ibrahima Dabo moom man tey aw ma yaakaar de tey moom daf dee dama beñ bi. Mourinho du ko dee xool tey. Mourinho xam naa fa jaaxle tey, du dee xool suñ doo yi. Gars yi leen ñàkk a ñoom
Du bokk sax, du bokk sax.
Non, mi ngi woon si team bi, mi ngi woon si squad bi démb ñoom ak Inter Milan, but gars yi leen ñàkk a game bi 3-1.
Na muy rek time jotaango, time jotee na play.
Dina play, I know. Hamza Barry moom it ngi continue recovery bi. He got another 90 minutes for LA Galaxy 2. They drew 1-1. Ibrahima Koli was missing for Spezia. They lost the game 2-1, but moom mu nekkul woon si squad bi. This is the second week in a row where he is missing in the squad. I don't know, maybe injury moo ko amee, I don't know. Valladolid, Rostov. Rostov ñu ngi play right now. Bologna ñu ngi play right now. Boavista later la gaay di play. Valladolid ñoom tam tomorrow la gaay di play. So yeah, loolu la. Any other player boo jot a bàyyi xel si weekend bi wala?
Ah, non, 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 man kay moom maa ngi feebaroon ba pare teg si tamit Liverpool rey ma, Arsenal ñëw suul ma.
Mbadou ba yow ah.
Te maa ngi te Thursday ma Chelsea la.
Waaye non, boobu da ngeen a win Chelsea moom, yéen da ngeen a dóor gars yi at least. Boobu soo leen ko ñàkkee du baax.
Doy na waar daal, doy na waar. Waaye Caam, man na dëgg dëgg ah. Man bëgguma ñu dem Europe, bëgguma ñu dem Europe at all. Du Europa League, du European Conference League.
Non, dem leen conference boy, conference boy, conference bi ngeen war a dem boy.
Non, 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 non. Waaye daf ñoo sonal, daf ñoo distract, loolu benn distraction la boy. Ñu nañ ñu pour rebuild gars yi. Nañ nekk suñ kër rek. Sa da defaraat suñ boppa. Waaye bu si bëggee boole génn rek dafa méttee ñun.
Du baax, du baax, du baax. I know, I know. Dama laa tiit, dama laa lifin rek. Xam nga Liverpool ak Manchester United rek nu gars yi mel. Ñun duñ leen dee indi dara lu baax. So mooy loolu.
Ah, waay, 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 waay. Ay, Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Yéen su amee rek, su amee rek am na lu tax.
Ah, gis nga yaa ngi may Arsenal fans yi li ñoo wax fu mu nekk nii, Kotu Classic page bi kenn mënut a dégg. Arsenal fans yaa ngi foofu di display.
Bul dégg Arsenal, Arsenal démb defe ni dama la fen de Caam amul support de. Arsenal man maa leen mun maa ji dañ dafa yaa suma match.
Waaw, I agree nag.
Ñun am na ñaari penalty, understand nga? Chris goalam bi bu si bi commencé lu gars yi wax i am na institution ne dañ ko bàyyi, dañ ko bàyyi, dañ ko call goal. Gars yi call loolu offside, dañ ko call offside, gars yi call loolu offside.
Dafa tight.
Ba pare góoli Saka bi, góoli kii Saka bi. Offside la, offside la.
Waaye penalty bi la gars yi, penalty baa jiitu di.
Non, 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 maa ngi wax Granit Xhaka.
Ah, ok.
Third goal.
Ah, ok, ok, ok.
Mu ngi taxaw, mu ngi kii Nketiah mu ngi taxaw sa position, mu ngi taxaw sa kanam De Gea, mu ngi view, mu ngi block view De Gea bi.
Waaw, waaw, waaw. I see your case. I see your case.
Loolu offside la, loolu offside la.
Loolu gis naa sa case.
But we reacted well, definitely. Pen Bruno sax moo ñu sonal, waaye su Bruno score pen boobu noonu, man dañoo mën a leen game bi easily.
Da ngeen a yóbbu game bi. I know, but I see your point. I think Manchester United were the better team, especially after Arsenal went 2-0 up. Man United could have won. Bruno su jamoon penalty bi. And you, like you say, I think Man United should have had at least one penalty, at least. And both of them could have been a penalty. So at the end of the day, yeah. But mooy loolu boy. Baax na, fii nekkuñ fi di wax affaire Manchester United bi, bugguma dugg si wax boobu noonu génn.
Wala faale,
wala any final words, boy? Any final words before you close?
Waaw, di ñaan dëkk bi yëpp jaam, xam nga rek, wax gaay ne ñu doon caalit, xam nga. Léegi tey koor bi jeex, léegi tey li des bareetul, xam nga. Waaw, di ñaan rek Yàlla def suñu dëkk bi jaam, defal ñëpp jaam, yow tamit fi nga nekk Yàlla def fa jaam, xam nga. Yeah, di ñaan rek ñu fekkee at beneen dimanche, incha Allah, ñu leen a jox li ngeen bëgg.
Waaw,
di jégal nag tamit, di jégal parce que ba léegi wéeru ma, maa ngi forcé nii rek waaye.
Ñu xam ne weeru koor bi léegi tey mu jeex, one week rek a des, muñal, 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 muñal rek léegi tey. Waaw, gars yi, yéen a ko dégg, gars yi. Don't forget to hit that subscribe button if you are new around the Jollof Football Bantaba YouTube channel. And if you like what we do, please give us a thumbs up. And yeah, loolu la bi ñu joxaat leen jotaay next week. Next week we will be back. Next week Che dina ñëw ak moo doole because dafa mel ni ay benn fan ay des si weeru koor bi yooyu noonu, so dina ñëw ak doole. So next week we will come with more energy, xam ngeen. So guys, mooy loolu, déggoon nañ bii ba beneen yoon. Coach, déggoon nañ.
All right, ciao.